Dikkati naa ndeke yoo bu ñii di gàmmu, ñeneen na ngay raas dem. Tribune yéen a kaay ne ma waxtu wa gaa yi focus ca coowal Ousmane Sonko la, ndekete ñeneen na ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir ronqi Mimi Touré ca Assemblée nationale. Yéen kaay bi des média bi ne ma Benno Bokk Yaakaar moo ko bëggoon lëkkaloo ci ak waa Wallu. Laas yéen kaay ne ma déet, waa Parti démocratique sénégalais kay ñoo bëggoon fayu ci Mimi Touré. Sud Quotidien yéen kay wax di jarul guddal ak di laam-laamee, moom Mimi Touré daal dinañ koy génnee ca Assemblée nationale, daal di caxat-caxatee nag règlement intérieur bu Assemblée nationale, daal di jël loi constitutionnelle bi def ca la leen sax. Walf Quotidien ne ma lu ngeen wax Benno Bokk Yaakaar tooñ ko de, ndax nag ñoo ànd ak Wallu daal di liquider Mimi Touré. L'Enquête Quotidien ne ma la Benno Bokk Yaakaar bëggoon tey am na ko, mooy dàq Mimi Touré ca Assemblée nationale. Bés bi la journée Mimi si sama nga ca bitti. Tribune yéen kaay ne ma dee, dàq nañ ko, waaye waa Wallu ñoo jàppale Benno Bokk Yaakaar ci combat bi. Waa APR ne constitution bi la ñu topp, waaye tam topp règlement intérieur bu Assemblée nationale. Le Témoin ne ñoom nee ñu Mimi moo dàqalu boppam. Las yéen kaay ne ma gars yi loolu la ñu wax de, nee ñu nag Mimi ci boppam moo wane ni faratul ak ñoom, kon nag du doon seenub député. Alioune Souaré ne ma ne la bureau bu Assemblée nationale kañ la daan dàq député, amuñ ci sañ-sañ. Tribune yéen kaay jox kàddu juriste bi docteur Mbaye Cissé, mu xam le ni kenn mënta dàqee Mimi Touré ci poste député am na leer. Gaa yaa ngay évoqué nag jurisprudence Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo. Professeur Ndiogou Sarr ci Las yéen kaay ne mënta nekk de, mënuñoo jël ab jëf sukkandeeku ci nag ngir dàqub député, mënta nekk. Moom Mimi Touré ci Le Témoin yéen kaay ne moom président Macky Sall day moom a dàqlu, waaye nag dafa daal di caxat-caxatee la ko yoon may. Tribune yéen kaay ne président Macky Sall bu ko bëggee, Lamine Thiam ak Abdoulaye Diop yu Parti démocratique sénégalais ñoo acté dàquk Mimi bi, ndax nag ñoom ñoo mottali wot ga. Loo ci manti dégg bien mal ak yi jàpp gin jàppoon Karim Meïssa Wade te jamono joojee Mimi doon doxal, loolee leen mënta wanaasul Mimi Touré ba tey. Na fi jàllo ci Les Échos yéene kaay ne déet, ñun kay dañoo xool lañu sunu xol may ñu def ko, faywuñ ci kenn. Alioune Souaré, spécialiste droit parlementaire, ci L'Observateur ne bureau Assemblée nationale bi ma ne la moo amul sañ-sañ dàqlu Mimi Touré. Maître Omar Youm ci Le Quotidien, Le Quotidien ne ma ne la pratique parlementaire la boo xam ni fi lañ ko fekk te def nañ ko. Mimi Touré ne sama combat day wéy de, dàq ngeen ma waaye dàq ngeen ku bari bruit. L'info yéene kaay ne président Macky Sall day dafa daal di futti Mimi Touré. L'Observateur ne ko démaquillé la ko def. L'info ne ko en tout cas coalition Benno Bokk Yaakaar ci njàpp ndaruk Wallu dàq nañu Mimi Touré ci Assemblée nationale. Yàgg nañu wax ne nag naar bu ndaw ba lu mu wax ci berkeel ba la ko déggee. Ismaïla Madior Fall wax na dégguñu, maître Omar Youm wax dégguñu, def nañ ko. Aji Mbergane Kanouté ne APR ci boppam moo daal di sàkku ci bureau bu Assemblée nationale bi ñu dàqlu Mimi Touré. Mimi Touré ci Le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall moo ma dàqlu ci Assemblée nationale, amul laam-laamee. Source aane ci norme gi daal buñ ko toppee dëgg-dëgg, moom président Macky Sall mi nga xam ne moo jiite bi le parti mooy bind njiital Assemblée nationale ab lettre boo xam ne Amadou Mame Diop moo koy jot ci loxol nag njiital groupe parlementaire maître Omar Youm la koy jotee. Yéene kaay bi ne ma woote nan ab ndaje de, waaye ña bokk ca bureau ba ña nga yëgee motif ba foofee ca salle ba. Abdoulaye Diop bu Parti démocratique sénégalais dafa ne nan dàq Mimi, loolu la woote. Mamadou Lamine Diallo lànk. Lamine Thiam ne parti bay digal Abdoulaye Diop lu mu def. Mamadou Lamine Diallo nag moom moom boppam. Gaaye ca laas naan Mimi moo dàqalul boppam ndax moo démissionnel boppam. Docteur Mbaye Cissé ci Tribune yéene kaay ne waroog ñoom kàddu nag taxul Mimi Touré démissionné. Vox Populi ne ma moom Mimi dañu koo karde 7 fan ci weeru janvier seen réunion boobee ca la ñuy jëlee dogal nag dañuy sukkandiku ci Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo dàq Mimi. Walf Quotidien ne ma loo ci mënti déggit moom président Macky Sall ma nga dox nag saa si tembe ci tànki Abdoulaye Wade. La ñu doon ŋàññee moom Abdoulaye Wade tey jii ñoom ñoo koy def, ñoom waa APR. Thierno Alassane Sall ci L'Indépendant yéene kaay ne saa si tembe nag ña ngay def defuwul ci Assemblée nationale. Mimi Touré ci yéene kaay bi ne fa ma nekkoon juguma fa, coowal troisième mandat gi duma ko bàyyi. Tribune yéene kaay ne Mimi daal moo laal laalaake, troisième mandat la wax ñu dàq ko, ku ko wax ci réew mi gis musiba. Tribune yéene kaay mel ni ku naan maan opposition bi boole leen seen doole ngeen bañ, lu ngeen gis rek xam leen ni Sall ngaari lam toore moo leen ko teg te di ko xeeb. Saa si tembe nag bu ñu booloowul doole yi xeex code électoral beeg parrainage bi, mën nañoo jàpp ni nag kenn ci ñoom du nekk candidat. Ab combat la boo xam ne ñoo ko bokk, ndax ñu mbaxtal ga la cay neex ñoo koy daal di bokk. Saa si tembe nag pexe mu ne pexe mu dul pexem jinne Sall ngaari moom président Macky Sall dina ko teg ngir dàqee ñenn ñi duñ bokk ci ay élection. Article L31 def na ko ci Karim Meïssa Wade, defaat ko ci Khalifa Ababacar Sall, lu koy teree def ci keneen laa gisul. 24 heures yéen kaay ne xaw ma opposition bee war a soppi doxalin, xaw ma nguur gee war a xool boppam, waaye président bu fi jaar gën a yées say doxalin ngir nal napp opposition gën a metti. Soppi jaar na fi, jàllar bi jaar na fi, renouveau jaar na fi, rénovation jaar na fi, rupture jaar na fi, ba tey France daali xidéem. Ku fi jaar mani la président bu mu mënti doon sak njaboot ci wàllu politique moom ngay uuf nguuf an ci ñoom, dara du leen laal. Askan wi moom sa yoon nekku ci tànk nag ñi nga am as tuur suñu suturloo sa yoon nekkul ci ñoom, te ñoom ñooñee doon buur ñooy doonaat bu mi suñu nekkul njiitum réew nekk ministre mbaa ministre conseiller. Yéen kaay bi dama tegal foofu sa loxo.
Moom Macky Sall daal dinay tabb Talla Sylla ministre conseiller. 24 heures ne ma coppeeku moo fi amul, ña ñu doon jiite ñoo ñuy jiite ilaa yow mi diin. Askan wi nag saa bu ñu bëggee andi coppite, ñoom ci boppam la ñuy daal di tënk, takk seeni loxo, ne leen nag dogalu réew mi amu leen ci kàddu. Critique yéene kaay ne ma loolee de la Ousmane Sonko di bañ ba saa si tembe nag woote résistance. Tribune yéene kaay jox kàddu Pape Modou Fall, moom directeur de l'emploi, ne Ousmane Sonko na ni geer xool ci Abdoulaye Wade, ci Lamine Gueye, ci Valdiodio Ndiaye ak ci Cheikh Anta Diop. Pape Modou, coalition Sàmm Sunu Réew ne ñoom ñoo ñëwee politique day daan nañ ko def ak ci nu mu mënti demee, waaye daal élégance lañ ci daan àndal. Loo ci mënti dee gi dal ak stabilité bu réew mi, lu ko waay jëndee jar na ko. Woote gi Ousmane Sonko woote ci fitna loolee, Pape Modou ne sunu coalition àndun ci tey, àndun ci ëllëg. Te naan ndaw yi xool leen ci Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, xool leen ci El Hadji Malick Sy, xool leen ci Kéba Mbaye, xool leen ci Cheikh Anta Diop, xool leen ci Valdiodio Ndiaye mbaa sax ci maître Abdoulaye Wade. Ñooñu jàmm lañ doon doxal ba Sénégal yegg si fi mu yegg si tey. Critique yéene kaay mel ni ku naan fu dëgg amul ndax jàmm dana fa yendu. En tout cas saa si tembe dal am na ci réew mi, waaye nag bu ñu yëngalee dossier bii, réew mi day dina tàbbi ci guuta goo xam ni maar day taali. Le Mandat yéene kaay ne ma boobu la yëngu dëgg-dëgg moom moo di parti bii di AFP Ndakaaru dal. Las yéene kaay ne ma gaay yaa nga naan Amadou Ba nag na yëngal politique bi fii ci Ndakaaru mu xumb. L'Exclusive yéene kaay ne ma en tout cas maire bu Malicounda moom daal dina yëngal ca drapeau ba ñu ko tudde woon. Moom Maguette Sène, directeur bu COUD, daal dinay fexe ba ay retrouvailles daal di am diggante responsable APR yu nekk ci diwaanu Mbour. Ab mobilisation bu doy waar, Maguette jiite ko, kàngam yi ci wàllu politique ci réewum Sénégal ak local bi yépp dem teewe ko. Ñi am baat amit tur ci régime bi daal di ñëw, ñu daal di relever défi bu participation ak bu organisation, daal di jël aada ak cosaan nag def ko muy instrument buy boole. Maguette ne saa si tembe ma ngay waaj dalalaat président de la République ci lu matul at. Moom président Macky Sall war a tegaat tànkam Malicounda. Laataa loolu, Le Soleil yéeni kaay ne ma président Macky Sall ma ngay dalal ab sommet boo xam ne mënal sunu bopp ci wàllu dund gi la ñuy daal di waxtaanee. Tribune yéeni kaay ne ma waxtu woowu chauffeur si daal dinañ teg ci suuf seenu grève gi. Serigne Mountakha Mbacké day moo décanté situation bi, màggal Poroxaan daal di fay jaar. L'Obs ne ma kawteef gaa ngi nii, waa ji ca Mbuur dafa jël rakkub exam daal di takk. Ñu ne déeta waaye mu jël ay vidéo yoo xam ne doy na waar lool ca soxna sax daal di publier. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Nag Aminata Touré moo nekkoon tête de liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu génn. Mu meroon ba futt nag ginnaaw ba ñu tegee kile di Amadou Mame Diop njiital Assemblée nationale. Ci la commencé rek moom Aminata Touré wu di rebelle wu contre li nga xamante ne moom moo di partem, ba commencé di def ay attaque ci boor bu ne.
Fatmata Diop, Aminata Touré moom jot na xibaar bi comme ni ko ñëpp jotee, tuumaalu ko kudul Macky Sall. Tey jii nag la gën a am, maanaam gën a déterminé ngir combattre lépp loo xam ni doxalin wuy xajamal démocratie la. Birahim, dogal boo xam ni du mbetteel, mais xalaat yi safaanoo na ci loolu, ci war naa mën a nekk, warut a mën a nekk. En tout cas itam ci wàllu ngor itam daanaka ak moral taxul mu rafet lool.
Waaw, mais xam nga wàllu ngor, wàllu moral, xam nga Fatimata Diop dafa rappeler ci papier bi mu def léegi nii lan moo indi daanaka position bu bees bu Aminata Touré. Mooy ba ñuy fal président Assemblée nationale. Lu ko jiitu yëpp mosoo ko dégg mu wax wàllu coow loo xamee ni dañ naan ni wàllu moral dafa àndoon ak parti bi di APR, àndoon ak coalition Benno Bokk Yaakaar, ba ñu ne ci lu ñu for ci weewu béy wala weewu nag ne ni dañ ko bëggoon a def présidente Assemblée nationale, waaye mujjantal gi ñu soppi ko, moo indi clash bi nuñ ko mën a waxee. Certains te diront que mais kii nii clash bi, buñ ko defoon présidente Assemblée nationale, est-ce que coow li dina bëri? C'est une interrogation. Bu doon tey moom moo nekkoon ci place Amadou Mame Diop à l'Assemblée nationale, est-ce que nii mu doon doxalee ci diggante bi dina doxalee noonu? Ñenn ñi te pose la question, réponse nag moom moo ko mën a am, wala liñ naan loo xamee ni fekkee woo ko, yëgoo ko, gisoo ko, mënoo ci wax lenn loo xamee ni mën na la ci leer ci wàllu woo. Mais sur le principe, da ngay jàpp ni politiquement parlant sax, dindi buñ ko dindi ci Assemblée nationale, bu doon dañuy xool ci wàllu texte wala ci wàllu loi, dañ la naan li ñu ko waxee depuis ce matin, duñ ci d'accord, parce que bu dee constitution la ñu évoqué, constitution la dafa ne yow mi démissionné ci sa parti, démissionné woo. Xam nga dafa am benn mot bu ñu doon utiliser naan la démission de fait wala la démission est actée wala action fractionnisme, daan nañ ko wax sax ca biir ay parti. Ñaata nit a dugg ci ay parti wala ñu dàq leen ci parti wala ñu beddi leen ci parti parce que dañoo taxawal seen mbiru bopp. Nañ ko jëlee ci Parti socialiste au début.
AFP mu Moustapha Niass dañoo def seen benn déclaration, l'appel du 19 juin. Ñu ne ni attention, ñi nag moom Parti socialiste Abdou Diouf, Parti socialiste Léopold Senghor la ñu bokkoon, waaye nañu doxalee dindi nañu seen bopp, ñoom ñoo démissionnel seen bopp. Ñoom ñoo dàqulu seen bopp ci AFP. Nga ñëw ne ni PS ci Parti socialiste, nga ñëw ne Parti démocratique sénégalais, ñu ne la Macky Sall mooy jurisprudence bi ñu doon wax sànq. Macky Sall activité fractionniste moom moo dàqulu boppam ci parti bi. Moom mu jël sax décision boppam ne ni lépp loo xamee ni parti bee ma ko jox wala bu ma koy am ci turu parti bi laa ko am, delloo naa leen lépp, muy maire, muy lu mu mën a doon. Looleen moom mosoonoo jox ci wàllu poste, muy électif, muy poste nominatif ak lu mu mën a doon, bàyyi naa parce que ci turu PDS laa ko joxe. Ñu ne nag am na ñaari député yoo xam ne dañoo ànd ak moom, waaye ñooñu faw ñu dàq leen parce que dañoo ànd ak moom, bokkutuñu ñun suñu ligne de conduite ak suñuy xalaat ak suñuy pexe bokkutul ak ñun waa Parti démocratique sénégalais. Muy Moustapha Cissé Lo, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di tamit kii di Mbaye Ndiaye, ñu koy nuyu également. Ñu ne ñii ñaar nañ leen dàq également. Ñooñu ñu nangu seeni poste député. Mais jurisprudence pour jurisprudence, bañ ko nangoo 2012, kii falu di président Macky Sall àndoon ak ñooñu di Moustapha Cissé Lo, Mbaye Ndiaye ak ñeneen ñi nga xamee ni li ñu naan ils ont subi les contre-coups de ce fractionnisme wala de écarté bi Moussa Macky Sall écarté, mais dañ leen indemniser. Loolu mooy kon yéen dañ leen tooñoon ci ay jamono sur le régime de Ablaye Wade. Léegi nag dama bëgg far tooñ boobu, naa bëgg dindi li nga xam ne moom mooy tuuma yi ñu leen tegoon. Nu mu koy dindee mooy dam leen di jox xaalis bu leen indemniser. Ñu natt ne ni ba nga nekkee député ba sa législature ba mu waroon jeex la, lii lañ la waroon a fay en tant que député.
Lañ joxoon ñoom Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo daganul woon jamono jooju.
Waaw.
Alors tey dagan na ci kaw Aminata Touré.
Mooy nag Mooy mbirum politique nag.
parce que ñoo ne ci nguur. C'est grâce à.
C'est la politique au Sénégal.
En tout cas loolu xeeblu la de, Mame Mbaye.
Non, xeeblu la. Xam nga politique amul logique. Politique moom ñu koy pratiquer fii ci réewum Sénégal, éthique maanaam moral ak yooyu ñoom intéressé wu leen, ndax sa noonu démb mooy nekk sa waayu tey, sa waayu tey ëllëg mën na nekk sa noonu bi nga xam ne moom ngay fës ne jàkkaar loolu. Loolu mooy arène politique bi fii ci réewum Sénégal. Logique boobu duñ ko respecté, ndax bu ñu demee ba tey jii Aminata Touré nga xam ne campagne bi tax ñoom ñu am li ñu am Assemblée nationale, moom moo ko jiite woon, moom moo porté woon combat bi, moom moo leen defoon numéro 10, mu wër Sénégal dem jaay leen li nga xam ne moom la ñu bëgg andi sa Assemblée nationale wala moom la ñu bëgg a mottalee sa Assemblée nationale, liggéey bi nga xam ne jotoon nañu ko sumb ci législature yu wees ñu gagné. Ñu peut-être niñ ko waxee moo am wala amul, gëmloo woon nañu ko yaay nekk présidente Assemblée nationale, mu dem gis ne defuñu ko ko. Tey jii Aminata Touré lii waru ko bett. Lii nga xam ne moom la ñu ko def waru ko bett. Niñ ko defee yoon la wala du yoon, moom ñoom xam nañu ndax yoon la wala du yoon. Après ñoom dinañ lijjanti loolu. Moom Aminata Touré, comme ni nga ko waxee sànq, am na bopp bu doy ni xam na fu muy jaar pour ñu delloo ko ndombal tànkam bu fekkee fi ñu ko teg du noonu. Mais moom ci boppam waroon na xam ne li suite logique la, waru ko bett, ndax ki nga xam ne la mu waxoon defu ko, moo la waroon teg Assemblée nationale, tegu la fa. Tey nga jékki-jékki gis ne sàkku nañu jëlee la sa Assemblée nationale, delloo leen seen ndombal tànk, mënoon na ko xaar. Ndax nag am na ñeneen ñuy ruumandaat ne génneel nañu ko rapport IGE, buñ tekkee ndombal tànkam immunité parlementaire amatu fa. Kon nag mënees nañu ko toppee leneen lu nga xam ne ni mooy ni naan nag bu jëm seeraas bee boo nga xam ne soxlawul ay béjjin li ci kanam nag raw li gët.
Ren dig sax bu leen neexee googu nag dina dakk Sénégal de, ku ñu bëgg ren rek faagaagal la, mëntu continuer de. En tout cas président
Bu stade bu 19 mai 1956 nekk ci Annaba ca Algérie, préparation bi nag Sénégal di ko wëyal ngir nag mën ci am taxawaay gu am solo. Ci noonu sax kii di délégué fédéral bi di Pape Sidi Lo, moom mi la nag jot naa seex waxtaan ak kii di Soxna Fall, mu dikkaat bu baax a baax waxtu wi ban nag satisfaction la ñu am ci groupe bi ak nan la ñuy waajalee lu soxal boobu le quart de finale. Ñu fekki foofu ci Annaba Soxna Fall.
Gaynde yi yëpp ñëwoon nañ ci entraînement bi. Lamine Camara mi nga xam ne dafa gaañu woon suñu diggante ak waa RD Congo, moom à part la entraîné. Délégué fédéral bi di ñu wax mbir yi nu mu demee gannaaw ba ñu amalee phase de groupe yi ba noppi.
Résultat yi li mu wane mooy Sénégal moo jël place bu njëkk bi, te loolu dafay dëggal pexe directeur direction technique nationale bi nga xam ne biñ dee waajal pour ñëw fii, ñoom jàppoon nañ ne bu ñu ñëwee fii wàcc fi ci Annaba, joué fi match amical ak Algérie, xool hôtel bi ñu war a dëkk ñu dëkk fa, xool terrain d'entraînement bi ñu war a entraîner ñu fay entraîner, xool stade bi ñu war a marché ñu marché fa. Tey jii loolu résultat yi dëggal na.
Maître Pape Sidi Lo di rassurer tamit ci état de santé joueurs yi nekk ci groupe bi.
Amoon nañ ñeenti tiitaange ci ay xale yoo xam ne xëy na amoon nañ ay gaañu gaañu ci match bi ak bi match bi jeexee. Kii di Ousmane Marouf Kane xëy na mbëkkante na ak benn waay ba kanam gi doon metti, médecins yi récupéré nañ ko, tey mi ngi ci groupe bi di entraîné. Ki nga xam ne aussi mooy Malick Mbaye amoon na gaañu gaañu bay miir bi match bi jeexee, ba tey ci suba amatul benn miir ba mi ngi entraîné xale yi. Même Ousmane Diouf xawoon na gaañu ci match bi waaye récupéré nañ ko, moom tam mi ngi entraîné. Ki nga xam ne moo war xawoon upp suñu bopp muy Lamine Camara, waaye Yàlla def na ci ndox mu sedd ba commencé na daw.
Gannaaw dem nañu ba quart de finale, fi mu toll nii équipe nationale bu Sénégal teg na gëtam fu gën a sori. Jàpp nañu ne dañuy wéy liggéey bi te mën nañ ko.
Ayca Soxna Fall, final boobee dem wala sax jongante bi Sénégal Mauritanie, am na ñu jàpp ne kon final la. Pape Mamadou Cissé la bokk mooy gardien de but bi.
Waaw, Pape Mamadou Cissé di football ci Génération Foot, nekk wax waxtu yi titulaire ci nag équipe nationale bu local bi. En tout cas gis na ni daal match bi final la, ndaxte ñoom médaille moo leen nag yóbbu foofu ca Annaba ca Algérie ngir nag lu soxal CHAN bile, te nag dinañ dem ba jeex ci seen diggante ak ñi di waa Mauritanie ni ki kon ajjuma bu 19h jotee. Yooyu la kàddu la yëkkati dénk ko kii di Soxna Fall.
Ñoo ñëw fii pour gagner dara, ñëw ñu fi pour ñëw pour faire le tourisme ak yooyu quoi. Dañoo ñëw pour marquer suñu empreinte ni ñëpp quoi. Ah, ni ñu ci bëgg a duggee mooy déglu coach yi rek, luñ xool seen jeu, seen plan ñuy élaborer, après ñu fekk si leen ci loolu quoi. Loolu lañ fas yéene jongante ak ñoom. Yàlla may ñu si ndam nag. Fii match yëpp final la. Ñu nag Mauritanie, c'est une finale. Dañ koy préparer rek comme ni ñu ko war a préparer comme les autres matchs. Ñu préparer ko bu baax. Ak sama objectif personnel ci compétition moom, gagner quelque chose ici rek, man loolu laa gis quoi. Dem final.
Comme meilleur gardien.
Waaw, ak aussi mooy jël meilleur gardien bi quoi, incha Allah. Kon discours. Non, lu laay wax ak ñoom, non, juste si kii bi rek, terrain bi rek, lu mu laaj rek, si yooyu laay wax ak ñoom rek, di leen replacer ak yooyu quoi. Parce que man maa féete gannaaw quoi, man li may gis ñoom peut-être dañ ko gis loolu, man maa ëpp li may gis quoi.
Mu nekk gardien équipe nationale locale bi di Pape Mamadou Cissé, di football foofu kon ci Génération Foot. Moom mi nag waxtu wi nekk titulaire ci équipe bi. En tout cas di xamal ni nag Sénégal mbébétam mooy def kéem kattanam ba nag weesu fi mu toll ci quart de finale gi, accéder nag lii di demi finale gi. Ci noonu sax programme complet quart de finale CHAN bi xam nañu ko niki nag àjjuma ëllëg la ñu koy door. Bokk na ci jongante bi njëkk am, Algérie mi daral boobu les compétition, moom dina laale ak Côte d'Ivoire 16h bu jotee lay doon foofu ca Baraki. Mu nekk nag match boo xam ne ak guichet fermé lay doon. Sénégal Mauritanie 19h la ca Annaba. Samedi la ñu koy wëyal. Madagascar ak Mozambique 16h foofu ca Constantine. Niger ak ñi di waa Ghana 19h foofu ca Oran, ngir nag lu soxal quart de finale juróom-ñaareelu édition bu CHAN bile.
Tournoi UFOA A soxal jigéen ñi, Sénégal wala jàkkaarloo tey ji Sierra Leone.
Waaw, Sénégal mi nga xam ne nag waxtu wi kon moom moo yore raaya lu soxal nag tournoi UFOA A soxal wàllum jigéen ñi, tey nag lay jeexal lu soxal match de poule yi seen diggante ak Sierra Leone la bu 17h jotee. Di fàttali ne Sénégal waxtu wi kon moo nekk leader ci groupe am gannaaw ba mu daane ci joganteem bu njëkk ñii di waa Guinée 4 bal ci dara, daan tamit Gambie 4-1. Sénégal nag bu ñu sukkandikoo ci keneen tàggat di Mame Moussa Cissé, moom daal day xam ne waxtu wi amul benn calcul boo xam ne dinañ ko def seen diggante ak Sierra Leone, ndaxte dañuy wëyal liggéey bi ak état d'esprit bi nga xam ne moom la ñu am. Di fàttali Sénégal ci bi la jogante da koy permettre mu waajal bu baax a baax lu soxal barrage Coupe du monde féminine ñu fas yéene ko amal ni ki 18 ba 23 ci weerum février ca ville yu nekk ca Nouvelle-Zélande, Auckland ak Hamilton. Sénégal nag ci poule B.